Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Jërëjëf Aliou Ba ci machine bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, am mbégte ànd ak yéen ci xalaas mu di suñu journal fait divers fii ci RFM. Di nuyu sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi leen nuyu bu baax.
Di la nuyu Ndiaye, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yi ak internet, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, ci sponsor yi, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gàmmu vite fait bi ci réew mi. Mu di gamme bu baax bi, gamme bu complète bi, gamme bu mucc ayib bi, gamme vite fait. Gamme la boo xamante ne ci loo soxla rek ngir kon sa kër neex, ngir sa dundu gën a ànd ak noflaay, mi ngi ci gamme bi. Bu ñu ko waxee, wax frotté vite fait bu efficace bi, wax insecticide bi nga xamante ne ji dañ ko indi ngir mu tàggale leen ak weñ, mbóot ak ay yo, crème épilatoire vite fait, cuuraayu bant bu neex boo xamante ni moom la vite fait njëkk indi, tax nit ñi tàggoo ak ay yoo yu leen di sonal. Ñu indi cuuraay bu neex ngir kër yi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère indi savon king, indi ko ci anti acné, aloe vera, ñaar yu bokkul, mais également lu aju ci vaseline, ay crème main, crème pied. Li gën a neex nag ci Gambie, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère indi mu di vite fait bi. Marché boo dem mën nga ko fa am loo soxla ci Gambie. Bu dul lool it mën nga jokkoo ak ñoom ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Optique Vision Plus Sénégal, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di wax waa Thiès ak li ko wër ci ne tey mooy jour bu mujj ci consultation médicale gratuite yi ñuy amal foofu ci boutique Optique Vision Plus Sénégal bu bees bi nekk Thiès. Mi ngi Mbour extension 3 ci côté résidence Lat Dior. Ñu ubbi boutique bi keroog vendredi, tey démb ak bërkaati démb yëpp ñu fay amal ay journée consultation médicale, di woo askan wi di leen xoolal seen ay bët. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal ñoo def loolu. Lu ci nekk ñu wax leen ko. Ku ci bëgg ay leeral, moo xam ay lunettes foofu ca Thiès ak li ko wër, wool boutique Optique Vision Plus Sénégal bi nekk Thiès ci 33 999 06 37 wala 78 478 37 37. Optique Vision Plus Sénégal nag, lunettes partout et pour tous la ñu wax. Ñu ngi fépp ci réew mi. Showroom bi nekk fii Dakar, boo demee Kër Mbay Fall di nga fa fekk seen boutique. Nga dem Touba am nañu fa boutique, Mbour am nañu fa boutique. Optique Vision Plus Sénégal ubbil na leen ay boutique de lunettes yu mag a mag ca Saint-Louis ak fi nga xam ne moo di ca Louga. Ñu ñëw ci xalaas yi, ma ànd ci ak sama waa ji Passepartout. Passe, maa ngi lay nuyuwaat bu baax.
Delloo la ziar, l'homme fort de Ngabou. Borom dëkk bi, borom réew mi. Yàlla na defal jàmm.
Amiin, te ñu bokk.
Ndiaye, dafa am benn affaire boo xam te ne dama koy ñaan. Mooy suñu xalaas bi ñu jàll dem ci Maguette Naar Diop.
Waaw.
Ki demoon ak doom ji. Dama bëgg ñu dégluwaat tuuti ci élément démb bi. Ñëwaat, dafa am ay rebondissement Waaw.
yu am ci yëf yi. Moom jabaram moo doon wax.
Jabar ji, waaw.
Waaw.
Moom laa bëgg ñu dégluwaat ko.
Tuuti.
Benn une minute rek.
Waaw.
Ba comprendre scénario bi, ñëwaat.
Ay ca.
Maa ngi tudd Fatou Seck. Waaw, sama borom kër moo dem ànd ak sama doom bu am 18 mois samedi ay 16 heures, 16 heures 30 yooyu, avant 17 heures. Ñëw na wàcc fekk ma si waañ bi, ma ne ko toogal, yow laay defaral añ. Après nag bi ma nekkee si waañ bi, ma jékki-jékki sentir buntu kër gi ubbeeku, ma dem xool, dajeek moom muy retourné foofu sama doom bi nga xam ne am na 18 mois. Maag moom, moom kese lañ amagum. Léegi ma gis ne moom la, ma retourné waat sa waañ ba. Ndakate boobu rek xam naa ne ci la demee, te xale bi solul sax yére, dama ko xëpp ndox puus ko, noonu la demee. Léegi nag man ma toog defar yëpp, dem lal. Balaa may taaj añ bi la ma benn sëram woo ne ma ana diw? Ma ne ko mu ngi fi. Mu ne boobu ba tey dañ koy woo jotuñu ko. Ma ne ko mu ngi fi de, léegi la egg. Mu ne jox ma ko. Ma dem génn fekk buntu kër gi ubbeeku. Man ma tëjaat buntu kër gi ñëw, ma ne ko dafa mel ni bougé na de, waaye soriwul ndax mu ngi gàddu xale bi te xale bi solul sax yére. Xam naa balaa mat 5 minutes dina yegg si. Nit ki toog tuuti insisté waat ne ma ndax ñëw na? Ma ne ko ñëwagul. Mu ne ma yéendul sa balcon ndax doo ko gis. Ma dem sama kaw balcon taxaw, gisuma otoom. Léegi nag man foofu laa commencé di inquiété wu. Ma woo ko si numéro am, ñu ne ma ki ngay woo mënoo ko jot. Ma insisté si quatre numéro am yëpp, ñu ne mënoo ko jot. Ma continuer di insisté, matul 10 minutes kaneen wuyu ma. Ma ne ko sëñ bi, sama jëkkër lay laajte ndax lii numéro am la. Mu ne téléphone bi dama ko for campement ngi xoox. Boobu ba tey nag amaatuma si lenn lu ma leer. Après beneen numéro bi ñu insisté, may insisté di woote, beneen bi tamit Gandigal lañ ko for. Ñaari téléphone am yëpp instant bi yoru ko. Depuis boobu ñaari téléphone yi daal yoratu si benn instant bi. Si le même jour samedi boobu noonu woo na ma 1h46, mais dafa àbb téléphone woo ma ci dama xale bi mu ngi ci loxo yu wóor, kooku dina la woo.
Mu nekk samedi si guddi 1h46. Depuis lors keneen wootewul, moom amuñu si moom benn information. Ma bëggoon nag ku leen gis rek nga dimbale ma si. Sama borom kër Maguette Naar Diop la tudd, xale bi jigéen la, Mama Ndate Diop la tudd, 18 mois la am. Ku leen gis rek ngeen dimbale ma si te Yàlla tax. Oto bu gris la yor, marque oto bi Ford la, numéro matriculation mu ngi nekk DK 82 21 AX. Ku leen gis rek nga jàppale ma si te Yàlla tax. Ñu ngi sëy ba tey, sama borom kër la, en plus amuñu benn problème, werante sax defuñu ko, ñu ngi nekkoon si jàmm ak salaam. Li tax mu def lii nag xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam. Wax dëgg Yàlla, xale bi àjjuma laa ko feral, samedi la ko yóbbu. Gisuma benn yoon bu mu yóbboo yére aussi, te bi mu koy yóbbu xale bi sorul yére, kuus rek laa ko def, noonu la ko gàddoo yóbbu. Depuis boobu ba tey nag, samedi bi ci guddi 1h46 moom woo na ma téléphone, sama borom kër, mais dafa àbb téléphone woo ma, ne ma xale bi mu ngi ci loxo yu wóor, ki ma ko jox dina la woo. Depuis loolu nag amaatuma ci benn information. Numéro boobu mu ma woowee, topp naa ko, woowaat naa numéro bi, mu ne moom sama jëkkër moom dafa stoppé sama jëkkër mu yóbbaale. Nee na bu mu ko yóbbaalee ba côté David voilà yoonu Metsef bi, nee na moom foofu la wàcc, sama jëkkër ci la ko àbbee téléphone woo ma. Dem nañ gendarmerie, dem nañ police, dem nañ fépp fu ñu xam, def nañ déclaration, def nañ lépp, ñu ngi ci recherche yi. Téléphone yi récupéré naa benn bi parce que mooy bi ñu foree campement ngi xoox, jot naa si, mu ngi nii ak man. Beneen bi moom jotaguma si. Ñaari téléphone la, benn bi indil nañ ma ko, jot naa si.
Kii moo nekk mooy jabaru Maguette Naar.
Waaw.
Moom lii la wax démb.
Lii la wax démb.
Léegi nga ne dañ ko fàttali ndax dafa am yu ci xewaat.
Voilà.
Yéen ñoo ci xewaat.
Jot na téléphone yi ci fin bi, yaa ngi koy dégg.
Waaw.
Mu ne jot na benn bi, jotagul ci beneen bi. Beneen téléphone ba ma nga ca loxo yoon.
Nu yoon ba def ba jot ci ak lu tax ñu téye ko?
Maguette Naar balaa muy dem demam gii, daa am ay affaires yu mu def ci même instant bi muy dem. Maguette Naar benn multiservice la yore fële ca Tëngéej. Mais moom soxna si Mbuur la dëkk. Ni mu doon jokkeewee ak soxna si boobu, fekk na moom ma ngay jokkoo ki nga xamante ni moo koy jox xaalis ci liggéey yu ñuy liggéey, transfert d'argent yi, Wave ak Orange Money ak yooyu. Ba jël ci kooku 4 millions 600. Lépp mi ngi nekk le même jour. Le même jour. Ci la Maguette Naar encaissé 4 millions 600 waa ji.
Waa ji mooy ki muy liggéeyal.
Waaw. Ba mu ca jógee, oto bi nga xam ne moom la yor, moom lañ doon wax dem mu nekk Ford. Ford bay nekk nii. Dem ñi ngi naan bu gris, mais xam naa kon da koo peinture. Ndax da koo jënd waaye muté gu ko woon ci turam. Le même jour aussi, Maguette Naar mi ngi doon jéem a jaayaat oto bii. Ba am na kum ci jubóol ba kooku avance ko, mais laaj ma luy problème bi.
Lu problème bi?
Jaay bi mënul dem parce que muté ko woon ci turam, il fallait ki ko jaay Mu am carte d'identité.
am carte d'identité.
Léegi nag mu nekk di woo kooku di inciter. Le même jour bi mu disparaître noonu, mi ngi doon woo kooku par WhatsApp ci beneen numéro di ko laaj carte d'identité pour muté oto bi.
Kon mu jox ko kiy jënd oto bi.
Waaw. Kooku nag ndekete xaritu ak kii di waaj a wax la. Kii ñoom ñaar yëgoo wuñu.
Kii di waaj wax mooy lan, mooy kan?
Mooy ki nga xam ne moom la Maguette Naar yóbbu 4 millions 600.
Mooy ki muy doon liggéeyal ci ki ko doon ravitailler xaalis quoi ci multiservice yi.
Voilà.
Moom ak ki ko jaay oto bi ay xarit lañu.
Waaw, mais nag Maguette Naar ndekete xamul loolu. Par extraordinaire, kii def statut WhatsApp am di wax ne Maguette Naar dafa yóbbu xaalisam. Ki ko jaay oto bi gis ko ne ko: mais kii mi ngi may woo sànq ba léegi pour mu yónnee ko sama carte d'identité pour mu muter oto bi. Ndekk boobu daa bëggoon jaay oto bi.
Boole 4 millions yi mu yor.
Waaw.
Lu nekkoon projet.
Ak 600 000 keneen bo du kii doon la dóor de. Maanaam dafa dajale xaalis ñu bari dem. Léegi nag, ñii mu xam ne yóbbu na seen xaalis, daf ci am ñoo xam ne gëmuñu wax ji ci lii ñu jàllale fii ne dafa disparaître ak doomam. Parce que nee nañu bi ñu vérifié ci seen plateforme yi, gis nañ ñu dugal na jabaram 800 000 ci numéro am. Wax naa ko jabar na, jabar ji weddi na ko. Magam bu jigéen bi doon woote di insisté jabar ji naan ko xoolal ndax mi ngi fi. Engagé woon na pour fay xaalis yi Maguette Naar dóor. Ba lënd bi paas mu génnaat ci.
Ku wax loolu? Waa ji.
Waa ji may wax.
Ñu déglu.
Déglu.
Naar, c'était un distributeur boo xam ne vraiment distributeur, il est très connu au niveau de Rufisque. Parce que ñun avant ñuy dugg sax ci transfert d'argent, Naar Exactement, moom mu ngi doon def transfert d'argent. Donc nekkul gan ci ñun te nekkul koo xam ne vraiment lii mënoon nañ ko yaakaar ci moom. Léegi nag situation bi c'est un peu compliqué parce que lii c'est prémédité ci li ma mën a jàpp, parce que abus de confiance la def à 100%. Le samedi aux abords de 14 heures, heure de pause, Naar il a communiqué avec moi via WhatsApp. Il m'a commandé d'une valeur de 4 millions en Wave et 600 000 en Orange Money. Ñu ko loolu sous forme d'UV. Mu tontu ma automatiquement ok que ne mu ngi koy yóbbu destination bi ma bëgg. D'un seul coup, on a perdu ses contacts. Une fois en ville bi ma fa demee, fi ma ko waxoon mu bàyyi ko fa, bi ma ñëwee automatiquement laajte ndax bàyyi na ko fa, ñu ne ma Naar bàyyi ko fa. Ce qui m'est paru vraiment bizarre, je croyais que ne vraiment heure de pause la moo tax ñu toog ñun ñëpp di ko xaar. Jusqu'à 16 heures, on a su que ne lii nii ça sentait pas bon. Ñu commencé woote seet si numéro téléphone bi nga xam ne moom lañ ñu jox, mais biñ ci woote automatiquement boîte vocale, rien ne passait si numéro yi ñu yor yëpp. Ça nous a paru tamit encore trop bizarre. À force d'essayer, aux abords de 17 heures, on a avisé nos supérieurs pour que ñu ñëw xam ce qui se passe, parce que aussi ñun on a des supérieurs. Ñu ñëwee di def constat bi si diggante bi, avant ñoom ñuy egsi, on a su comprendre quelqu'un qui a décroché le téléphone de Naar bi nga xam ne moom lañ doon échanger. Par la suite, on a essayé, on croyait que même que ne c'était Naar, mais par la suite c'était quelqu'un qui s'appelait un certain nom de Kolifay. C'est juste quelqu'un qui a prédit que ne dafa for téléphone bi. Naar, il paraît que Mbour la dëkk te Dakar la doon ñëw, mais nee nañ ñu téléphone bi ñu ngi ko foree au niveau de Gandigal, c'est-à-dire ci yoonu suuf si. On dirait que ne lii mise à scène la, parce que deuxième téléphone bi ñu ngi ko foree au niveau du péage Mbour, foofu lañ ko sànni. Ñu topp péage Mbour bi, foofu lañ ko sànni. On a continué nos enquêtes au niveau des téléphones. Tu sais que ne avec Wave Transfert, Orange Money, d'un seul coup suñu duggee dañuy am traçabilité transaction yi. On a su des transactions yi mu def. Am na si boo xam ne si turu jabaram la ko def, d'un montant de 850 000. Xamuñu pour lu mu ci jublu, parce que ñun dañuy am traçabilité. On a su contacter sa femme, elle prédit que ne carrément Naar ñëw na fa, nekkoon na ko defaral añ, mu dugg di ko defaral añ, génnaat, mu génnaat, gisul Naar, gisul doomam. Ñun de notre côté loolu ça nous intéresse pas, parce que c'est sa famille. Ñun li ñu intéressé mooy Naar. Moi je pense pas que niñ ko nekk di victimiser au niveau de ces photos yi ñuy nekk di publier, ça ne se passe pas comme ça. Naar, il a prédit vraiment de faire li mu bëggoon def et il l'a fait. Ñun nag li ñu bëgg, justice mu def liggéeyam, parce que ñu ngi plainte ci dëkk bi yëpp à travers manifestation yi, xaw ñu bloqué ba mënuñu jàllale suñu information nii gendarmerie def liggéeyam. Pour vous dire vrai, situation bi nii la demee. Naar, il a arnaqué. Situation bi ñu am en temps réel au niveau de Wave bi ñu mën a wax mooy on constate que ne son compte agent Wave bi nga xam ne moom la ñu doon commandé dafa nekk mode négatif. Cela veut dire que UV Wave bi dafa nekk mode négatif. Cela veut dire que Wave daf ñuy apporter souvent des UV de secours. Naar déjà moo amee Wave 500 000, cela veut dire que soutiré nañu, soutiré waale Wave 500 000 de moins. Je peux pas concevoir Naar ne dañ ko arnaqué wala dañ ko agressé, alors que UV yi ñu ko envoyé yëpp il l'a utilisé. Defuñu quoi. Affaire bi dafa am résultat, dafa am début, am fin. Su fekkoon ni début bi la yem ba pare, personne ne l'obligeait à parler. Naar li mu doon def ak man, il était en âme et conscience. Communication bi ñu am durant des années moom la am ak man. Donc suñ ko dugalalee suñuy UV, abus de confiance la def, parce que au moment T bi muy dugal UV yi, Naar il n'était pas sur Dakar. Le monde est petit. Li ñuy jéem a def amul, amul. Su fekkee ne da leen naan nëbbatu, ñoom la concerné, ñun suñu yoon nekk ci. Su fekkee ñu ngi koy dégg di jéem a masquer jeu bi, fii kenn ko fi dëjalee. Naar il n'est pas mort, fii kenn nu ko fi dëjalee. Sa sœur nag personnellement, elle était portée volontaire le week-end à payer notre argent, ñu dëgg ci suñu tànk malgré notre plainte. Le lundi, elle refuse catégoriquement de donner l'argent, soi-disant que faut que Naar feeñ. Ñun amuñu problème. De toute façon lu ñu ci yoon may dinañ ko jël.
Léegi nag li yëpp Ndiaye, ça s'est joué ci benn moment. Léegi li mu réussir ci waa ji, tenté na ko ci ñeneen ñuy yor ay distributeurs comme waa ji, mais dafa fekk ñooñu instant boobu yoruñu xaalis. Kenn la ci récupérer 600 000 am ko xam ne bokkul ak kii aussi.
Très bien. Maa ngi jot ay message yu réaction. Xam nga Sénégal fii moom, booy dem xala, booy def xalaas, ñëpp a koy àndandoo ak yow.
Waaw.
Ñu leen di remercier bu baax ci loolu. Yal na leen Yàlla fay. Zeynab SSP. Nee na ma ñi xaalis lañuy lijjanti, mais moom problème am mooy fu xale bi nekk.
Loolooy cas bi nag.
Ah, j'espère que jaayu ko.
Non Ndiaye, gis nga nag mise en scène.
Beneen bi stop mooy ndax fi xale bi nekk ump na femme bi, ump na jabar ji.
Waaw, loolu tamit question la. Dama ne mise en scène bu demee bu niruwul ak film rek mooy baaxul. Mise en scène bu demul ba nit ñi naan ndax sacrifié wu ko, ndax jaay ko, mooy mise en scène bu baaxul. Parce que bu fekkee da ngaa ñëw jël sa doom boo xamante ni 18 mois la am, dafa fer vendredi, nga yóbbu ko samedi, xel nanguwul loolu. Sa benn téléphone ñu fore ko Gandigaal ci su yoonu suuf bi, BM ñu fore ko sorti péage ba, xel na, c'est-à-dire que kuy brouiller ay piste la.
Mais ndax aussi il était seul aussi, parce que yii bu enquête bi xóotee du ñàkk ñu ci xam dara ci famille bi de.
Question bi nga posé démb nag.
Pourquoi sœur bi insiste pour que à ce que ñu xool ndax oto mi ngi fa wala nekk fa? Loolu tamit lu jar a vérifier la. Pourquoi mu engagé woon di lay fay? Lu jar a vérifier la.
Mais comme gars yi ñu ngi ci di enquête.
Waaw.
Nañu toog déglu leen rek ba xam.
Distributeurs yi, boo yóbbee seen 4 millions 600, toroxal nga leen. Fu mu mënti nekk, na ñëw, na ñëw indi xaalisu jàmbur, indi doomam ji.
Waaw, parce que xam, voilà, xam nga li problème mooy dafay bàyyi jabar.
Waaw.
Bàyyi fi ay famille. Sœuram par exemple. Te moom bu rëccee dem làqatu ji, ñeneen ñi duñu rëcci.
Bien sûr.
Ñeneen duñu rëcci. Doy na waar de.
Ku leen nuyu?
Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Ndoye Bane, maire de Pire.
Monsieur le très grand maire.
Dama foog ni naar man pour man naar gars yi bu ñu waxtaanee ak moom genre wax ko ni ko mën na fay affaire yi par moratoire wala, parce que man pour man problème bi mooy naa peut-être dafa làqatu fenn foo xam ne dafay xaar gars yi mën a régler situation bi wala régler problème bi mu génn. Mais parce que bu dee c'est pas la première fois mu def ko, def na ko, mais na génne doom ji, na indi doom ji, mais.
Waa ay Abba.
Xaw ma ndax yéen a ngi may comprendre.
Li ngay wax nii samedi la, kenn waxu egguñ sax ci waxu moratoire. Li samedi la xew, nga bëgg dugg ci waxu moratoire yi tamit nag.
Yow sax comprendre sa bopp.
Tardé.
Yée Ababacar, waa réew mi jooy nañ la démb.
Cas bi am na cas daal bu ñu ma man maa nga ca stade ba ñu may bind cas bi.
Bu fekkente ni loolu du ma ko indiwaat suba, lu ma wax bu ko gëm.
Mais Ndiaye, man damaa xamul lan la, parce que man maa ngi ci ay répétitions yu métti, ñu naan ma cas bi Abba bëggoon nañ nga fekkee cas
Dañoo dugg sa domaine.
Domaine de compétence.
Loolu sañoo leen ko.
Plan A4 la fi boy bi indi.
Mais du ngeen ma laalaatal lii balaa classe gi jeex. Dimbali ma rek.
Non Non, bi mu la bëgg a laal a gën a garaaw. Bii lan la booy wax ko ko.
Loo wax ci monsieur le maire?
Non, nee na. Mi ngi ñuy nuyu. Madame Ban, première dame.
Maribane.
Waaw.
Waaw.
Moom it mi ngi ñuy nuyu.
Maa ngi koy gis ci centre commercial bi.
Xam nga damay dégg booy boobu nu mu tëddee.
Ci marché bi nekk Pire, mu ngi koy defar noo xam ni baan.
Monsieur le maire.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amin waay. Ah non, moom dana am bilan. Moom dina am bilan, bokkut ak maire yi nga xam ne bu mandat bi jeexee dañuy xool seeni administré di sëgg. Damay dégg xale boobu. Pawlish. Dafa bokk ci ñi ma sopp.
Police Mbaye.
Waaw, dama ko sopp.
Ah, mu ngi léegi fii lay liggéeyee.
Jamra.
Waaw, lay liggéeyee.
Nee na xew yi baaxul.
Kenn bëgg ko.
Loolooy bëgg a dal monsieur le maire nag.
Baan, waaw, baan dafa yàgg ci, xam nga baan dafa yàgg ci suuf.
Non, baan xewul de.
Dañ ko miin ci kaw.
Baan xewul de.
Loolu mooy problème bi.
Télé bi.
Waaw, loolu la, loolu mooy problème bi. Ñun sax dañoo réeral ñun ci boppam. Fu ñuy jëm booy.
Aba, bienvenue.
Maa ngi nii booy Fall, maa leen char de.
Ndiaye. Ndiaye, lii tamit compliqué na de.
Lii waa ji ñëw ni.
Waaw. Ndiaye, ndaw si rakkam bu jigéen.
Je suis tellement dépaysé parce que man taamuma nga may féete fii.
No, toogal rek Ndiaye, toogal rek.
Dama xalaatuma jóg kay.
Daa jeex ba pare.
Après fee nga jëm sax.
Ndaw si rakkam bu jigéen bu mbokkoon ndey ak baay moo taxaw ci tànkuy nangu jëkkëram. Ba pare teg ci par force nag.
Ku mbokkal ndey ak baay.
Waaw, koo xam moo nàmp jox ko mu nàmp.
Non, comprendre ma, femme bi dafa am jëkkër.
Jëkkëru nasaraan.
Mais rakkam bu jigéen, maanaam rakku femme bi.
Waaw.
Ku mbokkal ndey ak baay mu bëgg nangu jëkkër ji.
Ak yaayam.
Mais problème bi du loolu de. Waa ji ñu bëgg nangu moom, ci yenn tànk la taxaw, moom ban position la taxawee?
Waaw.
Léegi waa ji dafa takk ndaw si. Bi mu ko takkee mi ngi ko yàggul dara. Ñu ñëw Sénégal def seen mariage religieux jàkka. Waaj tubaab la. Bi ñu delloo, soxna si ne jëkkër ji: comme yow da ngay voyage lu bari, damaa bëgg nga indi ma sama sœur. Waaj jël 3 millions 500 jox ko pour ñu lijjanti papier sœur bi.
Pour mu fekk leen.
Waaw.
Bitim réew.
Bitim réew. Ci diggante bi, portable waa ji changé portable, jël ancien portable am may ko jabar ji. Jabar ji installé ko, fekk ci vocal yi ak message yi.
Ci diggante sœuram ak jëkkëram.
Waaw.
Ay kalaawut bala.
Ah.
Loolu lañ naan ay kalaawut.
Abaa, jëkkër jaa ngi daw, ndaw saa ngi teg pression naan ko kii bàyyi ko nga takk ma, soo ma takkee ma sëy la lu rafet.
Femme bi liir lépp ci message yi.
Lépp yónnee ko sœur bi.
Ay kalaawut lañ koy wax, ay kalaawut.
Mooy yi ci téléphone yi.
Ay kalaawut da ngay maye sa téléphone bàyyi fa ay kalaawut bi, loo jot mu jot ko. Loo jot mu jot ko. Nga man mi bëgg ay laaj photo, envoyé ma photo.
Commencé ñu déglu femme bi.
Dama sëy ak sama borom kër daaw lañ sëy sëyu jàkka mois de novembre, mais avant boobu noonu sama rakk bu jigéen bu ma bokkal ndey ak baay moo topp sama kaw avec l'aide de notre maman, mu topp sama ginnaaw jëkkër daal. Mais début bi nag xaw ma woon sa li xew, wax dëgg si Yàlla, ndax man maa woo sama jëkkër, ma ne ko bu ma sañoon ngeen ma sama rakk bu jigéen pour mu nekk sama wet, comme sama jëkkër lu muy liggéey nekk si àll bi moo ëpp. Ma ne ko mu nekk ak man wéttali ma. Mu ne ma waa loolu de baax na. Sama jëkkër yëkkati 3 millions 500 jox ma, ma jox ko nit pour mu lijjantil ko ay kayit pour mu ñëw. Mais nag comme Yàlla bu la bëggee, avant loolu di sotti, sama jëkkër changé téléphone, may ma téléphone boobu. Ma mayee téléphone boobu nag, ma jël nag dugal si puce Lyca mobile. Bu ma ko si dugalee nag, laa jël vocal yi ñu doon bindanteeg moom lépp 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 lépp, ma jëlaat loolu yëpp, ma transféré ko si yi nga xam ne moo gën a ñaaw si waxin daal, ma yónnee ma ko sama rakk bi. Moom Dakar la nekk di liggéey. Ma ne ko diw, mu ne ma ne ko lii ñaaw na trop si koo bokkal ndey ak baay, ndax kii di sama borom kër dafa neex rek ñu ànd, waaye bu naqari woon tey jii day dem si ay mboqam, te yow man li ma bokk ak yow dara mënu koo dindi, ndax damaa nàmp pare jox la. Kon nag li nga ko wax ni ñaaw na trop. Yow nga tas sama sëy, ban intérêt la amal? Boo ko tasee pare ki doo sëy ak moom, ban intérêt la amal? Kon dafa mel ni affaire bi jalousie daal moo ko lal. Mu jàpp loolu nag, tëkku ma nag, ne ma ni balaa maa am jàmm dinaa tas sa sëy. Ba muy doon dëgg, ndaxte dama ñëw Sénégal fin décembre, maa ngi doog a ñibbisi. Bi ma ñëwee Sénégal, am benn maaman buñ ma boole loon, ma indi ko kër ga di ko jàppale rek te Yàlla tax, ndax wax dëgg si Yàlla, bu fekkee damaa bëgg a dem defi maaman pour sama digganteeg sama borom kër, jarul ma koy indi suñu kër. Kon mun naa dem fekk ko fa mu nekk, ma wax ko sama soxla, def ko te ma sàmba du xam, ma demba du xam. Waaye indi woon ko pour mu aaral ma kër ga ak njaboot gi ma fa bàyyi. Loolu moo taxoon ma indi ko si biir kër ga. Ah, bu ma ko indee tamit, sama waajur bu jigéen woo sama raq bi ne ko ni diw de dafay indi ab sëriñ, te kii ne xam naa def katu lu bon la, waaye da xam naa ne jëkkër ji moom du ko fekke, dina ko topp comme xaj. Kooku it daal di woo sama jëkkër ne ko ni diw de bu jógee Sénégal ñibbisi, bu yeboo bu mu la fa fekk, ndax li mu yor si ay gàllaaj yu bon, li mu yor si ay yëf yu bon, bu la ko joxee nga lekk wala nga naan ko wala mu laal sa yére wala lu la jege rek, yow bu la fa fekkee daal mooy sànku nga. Man maa jël doon sama numéro jëkkër sa jox ko ko moom, naan ko del déggoog moom, ndax sa jëkkëru mag da nga war di déggoonteeg moom. Man mii de, wax dëgg si Yàlla, bu yore tey sama numéro jëkkër, Yàlla ak man a tax, parce que lu rafet rek laa si jublu woon. Li ma si jot a découvrir si ay vocal mooy da ko naan ni kii bëggu la, boo amoon jabar ju mel ni man dina la sëyal sëy bu rafet, waaye kii xaalis la la toppe, dalay ratt ba nga set mu bàyyi la nga dem sa yoon. Bëggu la tey, bëggu la suba. Kooku it wax dëgg si Yàlla, sama borom kër ne ko ni bu ma bëggulee tamit c'est trop tard, bëgg na ma, bëgg naa ko. Mu ne ko yow de mun nga ne bëgg nga ko, waaye moom bëggu la. Bu ne woon nag man mii nga ko seqal, kon ba tey demee ne neneen, dinaa la sëyal sëy bu rafet. Sama borom kër tontu ko si message tam ne ko ni loolu mënul nekk, moom moo tax ma xam la, ma di la jàppale rek te Yàlla tax. Man aussi sama jëkkër bu ma ñëwee nii Sénégal fekk naa buub ay bagage am, bu ma ñibbisee France fekk naa mu jub buub ay bagage am ba dem. Moom wax dëgg si Yàlla buub na ay bagage am ba dem, waaye wax dëgg si Yàlla bu ma xamoon ne ni bu ma ko présenté sama jëkkër mu demee nii, wax dëgg si Yàlla du ma ko présenté. Waaye nag lu la bett lu ne daf lay man. Moom sama rakk bi si boppam nekk Dakar di liggéey, moom moo doxaan sama jëkkër. Boo ma lijjantilee ba ma ñëw nga bàyyi ko nekk ak man. Sama jëkkër kay moo ma wax carrément ne ma ni sa rakk bu jigéen nee na dangaa indi sëriñ kër ga, sëriñ bi defal la loo xam ne man boo ma ko joxee ma lekk, moom mun naa si dee wala ma topp la comme xaj. Ne ma comme bëgguma dee nag, je préfère man ma jël samay bagage dem sama yoon. Sama xel dalul comme mi ngi ko topp. Ñëpp wax nañ ni sama mbokk yëpp nag nee nañ ko bàyyil jëkkëru jàmbur mu bañ, ñëpp nee nañ ko bàyyil jëkkëru jàmbur mu bañ. Waa topp ci sama jëkkër. Waaw, sama jëkkër nag daw na moom, wax dëgg si Yàlla, mais góor góor la la mën a doon. Xam naa moom ku jigéen ki mi ngi def lu tout moom pour dugal dugg si fii biir France moom, te xam naa bu fi dugg see loolu mooy moom wëre ba jëm kër nga daal. Bu fekkee ne moom ngorom may na ko loolu, moom magam bu jigéen lu mu xam moom bu ko xamaat moom ñaaw na trop.
Nii da dafa demee.
Incident diplomatique.
Incident Ok.
diplomatique.
Li koy incidence sentimentale la, Ndiaye.
Ma yóbbante la ci xale yu jigéen ñi.
Déet.
Surtout ñu nekk ci néegu sëy yi.
Waaw, dañuy wax may seen porte.
Non, waaw, non, dafa lu ma bëgg.
Da nga leen a jege.
Wala seen càmmiñ la, wala ñoom samay ndey dikke lañ, ñoo bokk natt. Mais yow, non, lan moo tax nga tàmm ne ma yóbbante la ci.
Maa ngi tuub léegi, maam lu ma wax xale yu jigéen ñi.
Acca.
Nañu moytu ngeen bokk ndey ak baay si nekk ay sœur wala xarit, nañ moytu sama jëkkër lii la am, sama jëkkër nii la mel, ak sama jëkkër lii la mën. Surtout bu ñu nekkee seen néegu sëy yi wala seen guddi seen jëkkër di wax seen mën-mënu jëkkër
man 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 di génn di nettali.
Dañ koy découvrir.
C'est que waxtaan entre femmes, ñuy génn di waxtaan seen vie yoo xam ne seen biir néeg la xewe, seen kaw lal nga koy wax ci jigéen, sa moromu jigéen ngeen, sa sœur ak sa yooyu, nga def ci xelam loo xam ne waroon ne ci xelam. Njaay mu am lu mu bëgg découvrir, même bu ci amee faute, yow am nga ci part responsabilité.
Ki la fees loo moo la yàpp loo.
Ah, te ku la Jàmbuloo buy moo la màcc loo seen.
jàmbuloo. Mais nag bala ñuy sori.
Dëgg la.
Quelques secondes.
Waaw.
Sœur bi, bu dee mi ngi ñuy dégg te femme bi li mu wax dëgg la, na bàyyi li muy def ndax du ci am ndam.
Yaay Ngi conseillé ku.
Maa ngi koy woo, jotuma ko.
Waaw, mais mi ngi ñuy dégg. Xam nga RFM moom RFM, dégguma RFM moom wala dégluma RFM moom.
Mais day dem, mais day Munta ne.
Munta nekk. Boo ko déggul it ñu jotal la ko, mais fi mu teg tànkam baaxul parce que ba àddunay tukki du fa am ndam.
Mais ndaw si day dem de.
Ndaw si fu mu jëm?
Mi ngi préparé pour dem de, te bu demee.
Fa la dem France.
Jëkkër ji gedd na, da daw na.
France bari na ay tubaab waay, bu demee na dem seeti beneen tubaab waay. Ah, France bari na tubaab. Ah, bu demee na xoole beneen tubaab ba pare. Beneen bi, Njaay, mooy xale yu góor yi yii ci ñoom lay commencé dugg ci kër, bëgg xam rak xam mag. Waa ji lu xew mënoon naa arrière daw ba affaire yi bañ ko intéressé.
Baa mu teel koo wax. Ba au lieu femme bi dem ba koy découvrir ci téléphone yi, mais mu teel ko wax, ñu teel a régler situation bi. Parce que moom it quelque part aussi.
Am ñuy xam yaay, xam doom, xam rakk doom.
Da nga cee xam benn noo yow nga mën ko wax fii ci émission bi.
Ma mu jaar fii ko ëmbal yaay, ëmbal doom nga amalan.
Waxuma ëmbal yaay ëmbal doom, mais xam yaay, xam rak, xam kooku moom moo baat record yëpp. Man xam man dama yaakaar affaire ci mag rak la yëpp yaay.
Ci moom it Aliou Ba yegsi na. Bulletin bi.
Nañ dem.
RFM.